أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Oustaz Alioune Sall, Dakaractu mu lay remercier li ñu dalal tey.
Alhamdulilah, maa ngi am mbégte man tam ci li nga ma dalal, di wax bismillahi rahmaani rahim, rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Di am mbégte lool ci li ngeen ma seet si pour bëggal ma am tiyaaba. Lu ñu fi def lu mu gàtt gàtt, yàlla na amal njëriñ ñi koy déglu ci biir réew mi ak ci bitim réew, amal lu njëriñ ñun ñi koy enregistré, amal leen njëriñ yéen ñi nga xam ne yéen a koy taataan.
Amin. Waaw, jërëjëf Oustaz. Ñu ñëwoon tey ndax coowul coronavirus bi, dégg nañ jamono yi la wees umra bi dañ ko toxal ndax corona bi. Léegi ñu bëggoon jàpp ndax ñu bëggoon xam ndax mënees na ko jàppee ni balaa la coronavirus bi, ndax mënees na ko jàppee ne balaa la.
Alhamdulilah, laaj nga laaj bu am solo. Dafa am lu arab di tuddee taun. Taun mooy feebar boo xam ne bi dafa daj ñëpp. Am na lu muy tudd nag balaa. Balaa mooy liñ teg nit ñoo xam ne dañoo tooñ seen borom. Nan ñaan Yàlla mu bañ a nekk balaa nag, ndax balaa mooy nit ñu tooñ seen borom mu bëgg leen a faagaagal, ni mu defoon tuufaan ma ca jamono yu Noox. Bii nag Yàlla bu mu àgg foofu, Yàlla na fi jóg rek balaa àgg ci doon balaa, te mooy faagagal waa adduna si yëpp, wala mu jëlee fi ñoom ñëpp, wala ñun ñëpp sax laay bëgg a wax. Loolu nag ñu ngi ñaan suñu borom bala faa àgg Yàlla na fi fanq, Yàlla na fi jóge te dégg fi. Donc am na taaun, am na balaa, am na tuufaan. Balaa mooy lu Yàlla teg ay nit ñoo xam dañ koo tooña tooña suñu ëpp mu teg leen ko. Tuufaan bu ñëwee du fi bàyyi kenn. Waaw, bu dee fitna wala yooyu nag moom day nattu nit ñi pour bëgg ñu dellu ginnaaw, xam ne asamaan ak suuf daa am ko ko moom jamono ñooy. Jërëjëf ci sa laaj ba am solo bi.
Beneen question bi mooy dañuy wax ne ren aussi gis nañ ne tawaaf amul, tawaaf amul si kii, ndax loolu du mun a jural ngaañu ci jullit yi si dëkk bi, si àdduna bi?
Ah déedéet, loolu dañ koy def rek ngirub diir, dañ koy def ngirub diir. Am na jamono dañ koy def ñu ne ba jamono fajar jot ñu ubbiwaat ñëpp ñëw. Buñ ko defee ngir ak weer wala ñaari weer tam nun lay demee, ndax sunu borom nit ñee ko gënal kaaba gi. Sunu borom genn kenn nit moo ko gënal 70 kaaba la juróom-ñaari kaaba. Kon nag kaaba gi am na fi nattu, am na te feebar. Yonent bi daa waxoon ne bu nekkee ci dëkk te ngeen nekk fa bu leen génn, bu nekk ci dëkk te nekku leen fa bu leen fa dugg. Kon loolu la ña ca kaaba ga, waa Makkatal Mukarrama, ulama yi loolu la ñu doxal, mooy ña fa nekkut buñ ñëw, ña fa nekk bu ñu génn. Léegi nag mbirum wër kaaba geeg tawaaf ak yooyu jamono jii dafa toll ci sunna la. Tawaafu farata ñëwagut. Tawaaf gii ñu nekk nii tawaafi sunna la, tawaafi umra, tawaafi naafila. Même bu tawaafu ifaada amoon nag, muy tawaafu tabaski ga, sunu borom may na jullit yi bu fekkee ne feebara nga fa ñu toog, ndax yonent bi daana xiin di taw mu ne Bilaal booy nodd bul wax hayya ala salaa kaay leen, da nga naan sallu fii rihaalikum, jullee leen seen kër parce que mi ngi taw. Jërëjëf si laaj ba am solo bi.
Yow daanaka yow laaj nga jël nga yóbbaale nga sax question mu la bëggoon laaj boobu laa bëggoon daanale, waaye tey aussi da nga ma permettre ñu wax si ndax événement maanaam feebar dans l'histoire de si histoire diine am na feebar bu war mës a ñëw jamono yonent bi ba tax ñu toxal ay umra wala yu ni mel.
Naam, xëy na toxaluñu umra, waaye daal feebar moom daana am naka jekk day am, ndax amirul mu'minin Usman, amirul mu'minin Umar ibn Xattaab radiyallahu ta'ala anhu mas naa takk gawar war a dem benn sortie boo xam ne bi nii président yeeg gaañu di def la woon, mu génn ko pour dem, mu nekk wàllu économie. Bi mu jógee di war a dem ba tàggoo ba war a ànd ak député yëpp daanaka ak ña bokkoon ci xeet wa te nga xam ne dañu am ay wax ak ndombay tànk. Bi ñu jógee ba wax ne suba ñuy dem, ñu am information saam gi ngeen jëm dafa am feebar sàngam, saam gi ngeen jëm daa am feebar sàngam. Nu Amar Xattaab def ne gaañi kon nañu fomm tekki leen gawar gi ñu toog ba yëg ne feebar ba daal nañu door a dem.
Am na ku ñëw sax ci mbokk yi ne ko waaw, yow ni nga gëmee Yàlla, fi nga toll ci Yàlla, fi nga toll ci yonent bi, nekk amirul mu'minin, dégg ab feebar ci barab tax la nga fomm. Loolu la ko wax keroog question boobu. Omar tontu ko ne ko waaw, damay daw dogalu Yàlla pour làqu ci dogalu Yàlla. Mu ne ko loolu mooy lan? Mu ne ko la Yàlla dogal ca dëkk ba feebar ba am mooy bu ñu fa demee ñun ñi bu dalul ñëpp it am ñum dal. Li Yàlla dogal ci dëkk bii mooy lim fi dogal mooy bu ñu fi toogee mën nañoo mucc. Donc loolu tam moo xew ci jamono ji rek ci question bi. Jërëjëf.
Ci mucc googu nga daal si laay dellu soit, parce que dañ ne jamono ji ñu toll ñu xam mois de mars bi bëri nay fet, ñu ngi si wax appel laayeen yi, ñu ngi si wax Poroxaan bi wees, ñu ngi si wax màggalu Sëñ Baara bi ñu jëm ak yooyu. Léegi tey est-ce que am na ñuy wax naan dañuy war a toxal yooyu yëpp ndax corona bi, est-ce que yow lan moo ci sa xalaat si yooyu?
Waaw, man li ci sama xalaat moo di yii nga tudd lépp ci ay xew-xew, xew-xewi diina la, waaye xew-xewi kër la. Xew-xewi kër nag waa kër ga ñooy natt ni mu toll ba mën a woote wala ñu toog leen. Kenn du leen imposé ne bàyyi leen nit ñi bu ñu ñëw, kenn du leen imposé ne nit ñi ñëw. Mbirum kër la. Léegi nag waa kër gi ñooy toog def seen réunion, xalaat seeni xalaat, luñ ca def rek l'islam d'accord na ci.
Am na suñu boobu laay daanee mooy dernière question bi, di lay remercier bu baax, Dakaractu mu lay remercier. Dernière question bi mooy est-ce que tey am na ñoo xam ne barki de moo Njaay waa Massalikul Jinaan wàcce nañ fa ay kaamil yu bare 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 si ndigalu xalif bi. Waaw, ñu ne loolu pour ñaan Yàlla muy aar ñu si jàngoro ji ñuy ubal bopp yi si àdduna. Est-ce que ay ñaan rek li nit ñi wax laa jotali, est-ce que ay ñaan rek doy na nit ñi pour feebar boobu ba ñoo mën a dal?
Jërëjëf ci laaj bu am solo bi. Ab jullit ñaar lay boole, faju ak ñaan. Ab jullit ñaar lay boole, day faju, day ñaan. Ñoom ñaar ñooy mottalente. Jullit day faju, waaye jullit day ñaan. Ñaan gi mënut a des ginnaaw, faju gi mënut a des ginnaaw. Ah kay, ñaan gi am na solo lool, faju bi am na solo lool. Boo boolee ñaari nag da nga dem. Li ñuy bañ kay mooy bàyyi faju gi di ñaan, wala bàyyi ñaan gi di faju. Jullit ñaar yëpp la am, day ñaan, day faju. Léegi nag bu ñaanee, ñaan yi mën day am résultat, bu fajoo faj gi mën a am résultat. Ñaar yëpp bu ñu àndee jàmm na ñooy. Kon loolu Cheikh Sidil Cheikh Muntaxa woote, borom xam-xam woote ko, waa Njaasaan woote ko, ñëpp woote ko. Am ñoo xam ne xëy na même bu ñu ko wootewul ña nga ca. Loolu mooy ñaan, te ñaan mooy ngànnaayul jullit. Waaye nag dañ ciy boole di faju. Sallallahu alayhi wa sallam mu Yàlla yónni woon. Lii tey ministre bi ak ñi koy jàppale ci yëf yi di wax, yal na ko Yàlla yokk wér. Alayhi salaatu salaam dafa jiitu jamono. Bi mu fi nekkee, wax naa la sànq ci hadiis, bu ngeen déggee feebar ca Siin te nekku leen fa, bu leen fa dem. Man nag maa boole Siin, dama rek dafa wax rek fu ngeen déggu feebar, man maa tudd Siin ji. Bu ngeen fa nekkee bu leen génn. Loolu la njëkk a wax. Kon ci feebar bi faju, ci fegu. Ba ca tege mu ne ku yeewu ci yéen na raxasu balaa def dara. Loolu yonent bu yàgg la ko jàngale woon, ndax kenn xamul fa sa loxo fanaan. Man maay wax ne kon ki nekk ci néeg yeewu di raxasu, kon ki nekk ci mbedd mi kon nu mu war a def? Loolooy ñaar. Bu ñetteel bi, alayhi salaatu salaam bu nekkaan ciw nit buy obli du nga rek bàyyi, déedéet, da koy ube loxoom, da koy ube loxoom. Daanañu wax sax ne du ko ube fii ci biir parce que buy lekk, kon ci ginnaaw la koy ube, wala mu jël loxo bi ubbee ko ci ginnaaw. Muy ñaar wala boog mu ñett. Ba ca tege, musta ne ci biir nit ñi tisooli moom yonent bi, déedéet, day jël yéreem teg ko ci gémmiñ nga, bu ko tisoolee yow mi toog foofu doo ko dégg. Xool nga kon yim doon jàngale ak bi jamono ñëwee nin ko soxlaa. Maanaam nun fekkoon nañu ci te duñ ci war na fekk. Donc sa laaj bi am na solo lool. Nanuy ñaan waaye nanuy faju. Buñ boole ñaar yëpp rek incha allah bu ci nekk bu amee résultat jàmm na ñooy.
Ñu bëggoon comme sëriñ aussi message bi ngay jàllale xale yi, ndax gis nañ paat gi bëri na, rey maanaam ak agression yeeg yooyu. Ban message ngay jàllale xale yi?
Waaw, message bi ma jàllale xale yi mooy fàttali leen rek ne leen li ci kanam ci seen loxo la jëm. Xale yi, li ci kanam ci seen loxo la jëm. Li magi tey yor, gone tey ko yor bu ëllëgee ñoo nekk magi ëllëg. Koo xam ne yaa war a yor nag, da ngaa war a gaaw raxasu sa loxo set, c'est-à-dire da ngaa war a gaaw nekk ku yiw, nekk ku baax, nekk ku ñu wóolu. Bu njëkkatee li njëkk teg sa loxo nga mën a dem. Mag ñi daañuy wax ne gone bu loxo Loxoom setee mën naa bokk ak i mag. Loolu la ci mag ñi jublu woon. Kon ndaw ñi ñu bàyyi xel ci loolu. Rey gi it bari na, waaye rey gi nag li ko tax a bari mooy sunum réew dañ dul fayul kuñ tooñ. Suñum réew duñ fayul kuñ tooñ. Dañuy défendre ki tooñ, mais duñ fayul kuñ tooñ. Mais bu fekkoon kuñ tooñ ñu fayul la, tooñkat yi bàyyi tooñ. Mais bu dee ku tooñ, kiñ tooñ li ñuy mujj di muy mujj perte ci yëf ya. Su boobaa léegi nit ñi dañuy ñeme tooñ. Nit ñeme na ne bu subaa dinaa def nangam, danaa rey diw, dinaa def nangam, te bu subaa dina ko def, dara ko ci fekk. Kon nag ndaw ñi, góor ak jigéen, ñun ñëpp nañ moytu loolu te xam ne réew mi sunum réew a tey fexe ba réew mi ñu naan man lan laa defal réew mi, te ba ñu toll ci rek ci lu ma réew mi defal. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.